Di nuyu nag sunu kilifa, sunu xalifa, Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaare ci guddi gi ak mbooleem xalifa yu tedd yi, di leen xamal ni it naw daan def ak man rekk la def ba ci mbub mii ma sol noonu la ko defaate, yëkkati gàmm ko ne mu yëkkati ko joxe ko ak mboolem nag xéewal yi dugalaat ci bis bi. Xam ngeen ni guddi gi day guddi gu tedd, teddaayu guddi gi mënee su koy lim, te ku ne xam na ne Serigne Touba itteem jëpp moo doonoon borom guddi gi. Moom yonent bi alayhi wasalaam moo ko xajoon jàmm, ndax moom dafa jógoon rek daal di jël yonent bi rek def ko, def ci moom ay tagg. Taggam yooyu nag mu defoon ko ci ay addiye yum daan def ci digganteem ak Seydina Muhammad. Defoon ko farata lool ba jëloon at mi xaaj ko def ko juróom benni weer yoo xam ne da koy dugal ci tagg yonent bi. Mooy ñuy wax ne xaddiyati ilal jumaada saaniya min al muharrami al xutuufu daaniya. Mu ne samay addiye man Xaadim Rasul yi jëm ci Seydina Muhammad maa ngi koy talee ci weeru tamxarit, ci muharram ba ca jumaada saaniya. Loolu yi la daan def nag ay addiyam. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee tagg yooyu da koo daal di jël nag feesal ko dell jamono bi ci tagg Seydina Muhammad mu taaru mu rafet moom yi nga xam ne foo ko mosaan fekk moom la daan def tagg yooyu. Te daan na def ne xasidaam yi li muy taaru taaru ak wax ji li muy rafet rafet, nee na kooku moo yeyoo tagg yooyu yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom ci boppam nag la daan jëmale tagg yooyu, ndax lu mu rafet rafet rek ci yonent bi la ko daan jëmale, ba daan wax naan jamilul madxi li jamilul abhaja salla aliyu xayrul baahin bahaja. Mu ne sama tàng bu taaru bu rafet boobu te ku taaru ku rafet kooku di Seydina Muhammad, Serigne Touba nee na moo yeyoo wax ju rafet ju taaru jooju yi. Daan na waxit ne képp ku ñuy tagg ku dul Seydina Muhammad, tagg wa tagg wu yàqu la, ndax amoo daraja juñ la tagge, ndax rasulullahi rek moo am daraja juñ ko ju ñuy tagg. Daa xasanahu lam yakun matxu nabi is lam yakun li ayri min manxi bi. Mu ne wépp woo tagg woo xam ne yëkkati nga ko jëme ko di ko tagg te jëmul ci Seydina Muhammad, nee na tagg woow yi tagg wu réer la, tagg wu sànku la. Tagg yooyu nag mu daan def nag, nee na li ko ci jëme ñaari mbir la rek, mooy xubb ak sawxu, muy ak bëgg akuk cofeel akuk sopp. Bëgg gi nag moo indi woon mu daan wax naan dahaani ilal madxi nabi wa hubbu zatihi alayhi salaamullahi maa ridwaana. Ne li waral may tagg Seydina Muhammad, nee na du lenn lu dul rek bëgg jëmm ji. Nee na dindi lépp ci yonent bi rek, rañaan naag moo gis yàlla xaaba xaw sëni aw àddinaag. Sëñ Tuubaa nee na soo ma dindi leen lépp ci Seydina Muhammad, man bëgg naa, ndax jëmmi rasulillahi laa bëgg. Yaquudi nii sawxi xubbul Mustafa lil matxi zabil fa xudd ak tifaa. Nee na moom li koy womat jëmme ko ci tagg yonent bi ak di ko défendre, nee na mooy bëgg gu mu ko bëgg ak sopp gu mu ko sopp. Nee na loolu rek mooy li nga xam ne saa su nekk daan na toog ci kër gi ba mu yàgg mu mel ni àll bi da koy woo wala xobi garab yi dañ koy woo, mu bawoo ci kër yi dem ci àll bi, du fa def lenn nag lu dul toog di tagg Seydina Muhammad.